Effectivement am na, ndax ni ma la ko waxee léegi, man ni ma jotee interpellation, yow noonu nga koy jote, kii noonu la koy jote, keneen keneen noonu la koy jote. Loolu il faut que ñu rectifier ko, leeral ko. Barki dem rek Daaru Muuti am na ko ma doon interpellé, koo xamante ni du ma tudd fi mu doon liggéey, ndax woo naa directeur, wax naa ko, xëy na dina ko réparer, mais bëri na ci daal. Ndax man ni ma amee possibilité mën a woo directeur bi jot ko wax ko cas, du noonu la ñëpp amee possibilité bi, te du ñëpp ñoo mën a jote ci man wax ma seen cas. Mais yenn ministères yeeg yenn directeurs généraux yi, buñ ñëwee remplacer nit, nañ moytu ñiy ñëw ci ñoom di leen wax ay information. Waaw.
Mooy rapporteur yi daal ña fa ne dina xalaate.
Effectivement.
Mais taxul nga doon directeur ba.
Ah, mais quand même bëri na daal lu ñu mën a wax tooguñu.
Kenn doon sa directeur.
Sénégal loolu problème la fi.
Bu rëy.
En tout cas.
Bu rëy.
Ousmane, je pense que mën nañu rester à l'Assemblée toujours ak le cas Moustapha Diop.
Moustapha Diop. Ah, honorable, xanaa bés bu mbiram ñëwoon ca plénière, ñu war a yëkkati mbalaanu kiiraayam, di nga bokk ci ñu koy voté de xanaa.
Moustapha tey gis naa benn journal moo gën a bëgg loolu kay, problème amu ci, li mu bëgg laa koy defar rek.
Nee na pare na de.
Xam nga Pa Ousmane. Sénégal de du ma ne gor dafay jafe. Moustapha jàpp naa ne gor la, ndax famille bu ñu respecté Louga la dëkk. Mën naa ne famille yi ñu gën a respecté Louga fa la bokk. Dañoo war tàmb démissionné. Wa ila waaw, même bu ñu mën a démissionné yi, lii tax mbir bañ a leer, buñ leen tuumaa yenn tuuma yi, ñu dem assemblée jébbal ne nañ dindi sama mbalaanu kiiraay. Bu ko defoon li ëpp sens pour man.
Mës na am Assemblée nationale.
Mamadou Seck mos na ko def.
D'accord.
Mamadou Seck.
Mos nañ koo tuumaal mu démissionné moom.
Seck bu Saint-Louis.
Waaw, am na ci mbir yoo xam ne buñ la ci tudd, li surtout état bu responsable comme Pastef nga xamante ne duñ jël yoon di ko manipuler. Bu doon Macky Sall moom bul démissionné, ndax boo koy def mu lay rey.
Rey.
Ah, Ousmane Sonko kay firnde la ci. Biñ ko giñee dossier viol bi, bu demoon mandat dépôt lañ koy def, heure bi mi ngi ci kaso bi. Kon jàpp naa ne li jaadu, buñ lay giñee yenn tuuma yi te sa moroomu sénégalais giñ la ko, li nga war a def le minimum rek mooy yombalal assemblée liggéey bi, waaw.
Ba fii de nee na patt waxu ca lu baax la.
Noo gis naa journal bind nee nañ xaw ma journaux yi laa ko gis rek. Bëgg nañu dindi mbalaanu kiraayam ba mu mën a dem leeral ne affaire yi taqawu ci laale ci loolu laa ko ñaanal Yàlla. Mu bañ cee taq, bañ cee laale.
Wute naag ña daan def ñeneen ñeeg taxawaay bi, ndax yu mel nii su amoon ci leader politique bu am mbooloo, doon maire, am foo bokki, da nga woote xanaa conférence de presse de wax ni dara amu ca ak dañu may lii ak dañu may lee. Ni mu ko ñàkk a defee laa ne lu baax la.
Man mbiru Moustapha ma uma ci yàq, uma ci defar, ndax xawma ci dara.
Moom li mu bëgg a wax mooy gis nañ Farba Ngom ni muy doxalee, ñaar ñett mu def conférence de presse, dem ba naan 1 à 1, 2 à 2, bu ngeen ma jàppale wu problème dina am. Xëy na Moustapha defeewul noonu loolu, xëy na mu
Ah, ay militant am sax woote nañ de, waaye moom ba tey yeewu yàbbi.
Waaw.
Waaw, man daal mbirum Moustapha moom aw ma ci yàq, aw ma ci defar, ndax jàpp naa ne ab sénégalais la joteel, donte mbir mi ñu ngi tudd trésor public, mais gëm naan daal li ci am yoon dina ko defal, ndax bëggumay dugg ci dossier yoo xamante ni ci loxol yoon la nekk te xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla.
Xamoo ci dara?
Déedéet.
Teewlu woo soxna Seck la mu wax.
Di Yàlla xam ne déglu ma ko nag, bàyyi ma ci xel.
Wax na njibar lu mën a nekk la. Njibar nit ba mu jox la la mu amoon wala la.
Ah, mën naa nekk kay.
Mën naa ne.
Ah, alxuraan wàcc fan la xëy naas kay dañoo njabaroon yonent bi.
Ah.
Waaye njabar, est-ce que yoon mën na ko jël?
Ah, yaakaaruma ko nag.
Aussi.
Ah, yaakaaruma ko de. Waaye mën naa nekk de, njabar de mën naa nekk.
Mën naa nekk.
Ah waaw, ah ay da ca wàcc di.
Nga nekk ci yenn position yoo xamante ne xëy na mbirum xaalis génne ak dugal dala yomb.
Mën naa nekk, mën naa nekk.
Ñu def yëf ngir
Waaw, mën naa nekk, mën naa nekk, waaw.
Ah, waaye ñenn ñi ñu ngi doon wax nag jamono jee naan daf leen xaw a jege, commencé na ñëw di leen def les yeux doux ngir bëgg bokk Pastef. Doo leeral, jot naa ñëw, jot naa waxtaan.
Loolu mënu ma cee leeral dara, ndax man ak moom xamante wuñ.
Ah, xamante wu leen.
Musuma koo dégg téléphone, mas naa ko gis assemblée, mas naa ko gis Mbàkke stade, mais amuñ yenn relation yu tax ma xam ne bëgg nañoo jege wala bëgg ñoo jege. Mais daal bu dee loxo ay loxoom set na, amul ak yoon benn affaire. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ñëw pour bëgg a jàpp ci liggéey bi, ubbil nañ la ay suñuy porte. Mais nag li nga xamante ni moom du am ci réew mi te kenn du ko nangu, mooy détourner alal réew mi ñëw làqatu Pastef. Loolu moom kenn du ko nangu.
Leer na.
Te buñ ko bëggoon defit, Sénégalais yi duñu ci seetaan. Am na façon politique boo xamante ni moom jeex na ci réew mi te dootu fi amati. Képp ku pare pour def ko fi it, na nga xam ne sacrifier nga sa bopp, sa plan politique, sa carrière politique jeex na tàkk.
Ah honorable, xanaa politique bu jeex boobu tax Samba Ndiaye 7 weer mënagul def passation de service ba tey. Dafa bokk ci politique bi jeex wala coppite ngeen andi?
Waaw.
Samba kon def ko, man mbirum Samba xaw ma ci dara.
Ah sëñ bi nag, yow yaa ñu gën a informé de boobu ba tey dina laaj, ñu lay laaj ni nag Mbacke xam nga ko nag.
Mbacke xam nga.
Samba jëlagul fonction de.
Ah, Samba nag war naa jël fonction nag.
7 weer.
Xam naa gars yi dinañ ko bàyyi mu jël fonction.
Nee na de doxoon na ay jéego, waaye dañ ne ko décret bi génn ko, mën a koo jël fonction.
Waaw, mais man mbirum Samba, la ma ci waxoon, la ma ci gëmoon, loolu laa wax te ba léegi loolu laa ci gëm. Am na ci ñoo xam ne daal moom mérité wuñ ñu am décret Pastef moom.
Sëñ bi, yow mi li ko tere signé kayit gi. Sooy woo ko de.
Du question loolu. Man soxna Ngoné, mënumaa wax lu ma gëmul. Te mënumaa def lu ma gëmul. Mbirum Samba, la ma ja gëmoon loolu laa wax. Ndax bugguma sax di ko tudd di ko tooñ. Ndax lu mu bon bon présidentiel yi bi son excellence président Bassirou Diomaye candidat di ñëw Mbàkke, boobu ñoo bokk fuñ taxaw, ñoo ko teerandoo.
Ndeysaan.
Waaw, kon.
Mi ngi doon liggéey nag de.
Mu mobiliser Moom daan de bëriwul, indi na fa ñaar ak ñett nit ñu ànd pour teeru président son excellence président Bassirou Diomaye.
amoon na Pastef lool.
Mais man musuma xam ne lu mel ni wax na ko ci Ousmane. Bi ma gisee décret bi génn, ñu génne vidéo yi, damaa sogew. Ndax man am loo xam ne su ma ko waxee ci nit, àdduna mu soppeeku ba ma ànd ak moom wala ma soxla dara lu mu yor. Mais nag nit ñi bokkuñu. Mais bi ma ko gisee, réaction ba ma ci amoon ba léegi moom laa ci am, te ba léegi moom laa ci gëm, te ba bu ko ma laajaatoon moom laa waxaat ba léegi.
D'accord.
Mooy mérité wul ñu jox ko poste de responsabilité ci gouvernement président Bassirou Diomaye. Loolu laa gëm.
Ñu déggee ci ni ñi gëm projet ñoo war a mën a doxal projet. Man bokk naa ci ñooñu. En tout cas, bi ma déggee ñu ne am na poste bu ñu jox Ibrahima Gueye nay leer, dama ci kontaan parce que xam naa ni xëy na bokk na ci ñi nga xamante ni Te bëgg nañ projet bi dox dox bu baax a baax.
mérité de. Dem naa ba këram.
Xam nga, man loolu li ma ci wax, damay wax ne Pastef nit ku ci am mérite amul. Waaw, mbir boo ko yëkkatee ba ay bakkan faatu, di nga rus ne diw moo am mérite, diw moo am mérite. Mais am na ci ñoo xamante ni ñu jox leen cër day wane reconnaissance. Ndax Ibrahima Gueye mais nga tudd, parcelle gi la nekkoon, yor place am bu mag. Place bu kat bu rëy, di réparer ay téléphone, liggéeyam dox. Parce que manifestation yi t-shirt Pastef yi nga daan seen yëpp, machine bu ko imprimer la yoroon, liggéeyam normal, stable. Mais tëj nañ ko ci parce que 2 ans kaso, liggéeyam yàqu, famem tasaaro. Gor la goo xamante ni mënut a wax dara, mais situation dafa difficile lool. Kon lii ko président El Malick Ndiaye defal, Sénégal yëpp la ko defal. Waaw, Ibrahima Gueye daf mel ni moom lañ nommé premier ministre. Ndax li mu am ci ay nombre de félicitations, Sénégalais yi ni accueillir nomination. Loolu ñun ñëpp la surprendre. Mais ku xam taxawaayam du la bett. Te mën nga ne ay junni junni Ibrahima Gueye ñu ngi ci biti ba léegi, kenn joxagu leen dara. Mais nag état mënut a nommé ñëpp, mënut a liggéeyloo ñëpp. Mais am na ci yoo xam ne bu ko defee day wan ne fàttewul démb. Kon ni président El Malick def loolu la ñu soññ ñi nga xamante ni yor nañ fu ñu mën a dugal yenn nit ñi. Ndax bëri na ci patriote yoo xamante ne seen situation xaw naa difficile trop.
Serigne Niang.
Waaw, di ci remercier El Malick. Ndax mën naan la mën la ko defal, mën naan la defal na ko képp ku bëgg lu baax. Waaw, te it moom taxawaay boobu la am. Waaw, El Malick taxawaay boobu la am, te ñi ko xam jege ko loolu lañ mën a seere ci moom, mënuñoo seere ci leneen lu dul loolu ci moom. Mooy gëm projet bi, yemalewu ko ak dara, ñi sonn ci projet bi mu leen di jéem a delloo njukkal kem lay kàttan.
Noonu baax na.
Sëñ bi, naam, da nga nekk Pastef, ñëpp xam nañ ko, waaye comme ni nga ko waxee, yenn saa yi da ngay dindi casquette député bi teg ko fee, simmi yére sëriñ bi teg ko fële, ñëw nekk comme benn citoyen. Comme li fi jot am, yaa ngi koy wax ci El Malick, li fi jot am fan yi, nga jël sa téléphone woote médiateur bu bees nga te yëguñu ko, wala dafa am leneen lu ci làqu?
Comprendre ma question bi leerul de.
Mollah moo doon saaga.
Kay.
Am ay kàddu yoo xam ne teg na ko ci kaw El Malick. Jékki-jékki waat toog ni ma yaroo nii la toogee ne yéen ñaar waxtaan ngeen. Lu la motiver? Lan moo tax nga jékki-jékki? Parce que yàgg nañu gis ay nit yuy wax.